Ibnu Jadaan benn waaye la bu nekkoon Màkka boo xam te ni teraanga ju ne defal na defal ay kay. Aïcha ni yonente bi waa Ibnu Jadaan ni mu doon def ndax njëriñ ëllëg mu ko laa innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li xati'ati yawma din, parce que toppul woon Yàlla moo du ko jëriñ mukk. Waaye kuy topp Yàlla, jaamu Yàlla, wallahi asim lu ñëw ci sa gën Yàlla gën ko gën.
Waaw.
Gis nga parfois nga gis ab sët sax muy def mbiri zahir ba pare suñ borom di ko gën di jox xéewal. Du istidraaj, du ci barab istidraaj, waaye suñ borom daa rus maa am.
May.
Dafa rus maam ndax Yàlla lu ko neex lay def. Man nga koo mooy ba jógee fi mu yóbbu la àjjana, man nga koo topp ba jógee fi mu yóbbu la sawar.
Waaye
Yàlla machi am teewul ci ay affaire waa ji ngay def wala li ngay def, déedéet. Donte na dañuy digal nit ñi def lu baax, parce que li ñu digal mooy ku def lu baax am lu baax, ku def lu bon am lu bon, waaye teewul nag machi am nekkul foofu. Yenn saa sax neen jaam bi dana jaamu Yàlla ba xar-xara des, ba sukuraa war a des, mu weddi Yàlla dem sawar. Yéefar bi dana mooy Yàlla ba faatu war a des. Najaasi mosu jaamu Yàlla, bis bi war a faatu yeneen dana mu ne am na benn waay bu baax mu war a faatu.
Waaye nag imaam, loolu lu sart de. Seydina Noox doomam ab yonente la woon te doomam ji ma nga sawara. Seydina Luut tamit.
Waaye amuloon Non, amuloon doon non kay.
yéefar la ah.
Par contre sax li ko Yàlla defal sax defalul kenn, parce que moom Yàlla ba mu waree alal dëkk ba dañ ko jël seen njaboot gën a déggal yëpp nga ànd ak ñoom.
Ñu déggal, waaw.
Dina déggal ñëpp ànd ak ñoom ci biir barab daa musal.
Kenn moom lay min ahli.
Loolu fa ma taal la.
Wa hamalnaahu ala zaati alwaahin wa dusur tajri bi a'yuninaa jazaa'an liman kaana Kaana kufir.
kufir.
Daal ba mu demee ci ba gaal bato ba mu rey ñëpp Kanaan moom comme nu mu topp Yàlla.
Li tax ma wax loolu, boo fekkee mbir da nga ko bëgg a jël rek ci maam ju baax ak yooyu noonu moo tax ma wax ko.
Non, su ma nee maam ju baax, su ma nee maam ju baax, sët bu ñëw nekk bu yéefar.
Xam naa bi mu ci ngay taxaw.
Su ma nee maam ju baax, sët bu ñëw nekk bu yéefar du ci baax. Mais fi may waxee mooy léegi ñoo xam dañ naan sëriñ si ni ñuy solo am nañ ay yére yu baax, ah ñun taalibe yi amuñ dara nanga naan.
Léegi
loolu buñ ko buñ nañ jéem a liggéey pour am loolu te buñ góorgóorloo topp sëriñ dañ ko am.
Waccaal jamia ixwati wa nasabi.
Fii rahmatin yow ma shidaat nasab moom nag moom ñoo ko moom ñun mosoo bay yéen bokk leen ci waaw ñee sama néegu ndey moom bu ëllëgee na nga leen musal ci ak coono.
Léegi imaam, lan ngay ñaax wala lan ngay laay biire ñi nga xam ne ni dañu jàpp ne xale yi dañoo amul fuñ jàpp?
Fuñ jàpp ñoo mat.
Waaw, lan ngay ñaax ñooñu? Ñu jàpp la.
Ak xale yi ci boobu ba message ngay jàll.
Waaw.
Maanaam ñu mën a jàpp maanaam.
Li ma leen di wax daal mooy su Muntaxa mi nga xam ne mooy al murshidul aala ci yoonu murid, tëjul buntam benn yoon. Heure boo bëggee siyaar yi boo demee gis ko siyaar yi. Keneen ak keneen kilifa yu baree bari ñu ngi fi di ay borom xam yoo xam te ni koo ci dem boo mënee sa diine mu yella ci jàngale ba nga xam sa diine. Li nga bëgg a xamee xam-xam mooy mar ci diine moom mooy xam nooy jaamoo Yàlla. Waaye nga gis koo xam te ni jàngut, xamul lenn, ñu kaay ñu yóbbu la ci Yàlla directement.
Lu mu ne.
Mu xeeb jaamu Yàlla yi, xeeb julli yëpp, jàpp daa war a dem ci Yàlla directement. Ku mu gis romb la xeeb loolu la. Déedéet, loolu erreur la. Jàpp tamit ni xasida yi sama sëriñ ci laay yem ndangam naam, erreur la tamit. Li ma waxoon sànq, xasida yi baax na lool, mooy suñu trésor bi suñu Tuubaa bàyyi am ku ci dem mu yóbbu la. Waaye nag boo ci jàppee te amoo xam-xam, demal boole ci xam-xam. Ndax suñu Tuubaa daa bind lu ñu war a xam, bind lu ñu xam dañ ko war a jàng, mu nekk ay asgar ak ay awraaq ak i am daax na bawi. Pour nga xam loolu mën ko jëfandikoo rek, Yàlla may la basira ci ilm.
Te ñàkk ji xam-xam boobu sama war suñu tubaab di ci xuppee naan képp koo xam ne julli na ci gën ngaa rafet anam te xamul sax àtte ya. Julleem googu moo julleen ñoo
Xaddi moo sax
nga xam ne loolu day xuppee ci ñàkk a jiital, ñàkk jiital xam-xam daal ci ñuy def. Mooy li nga wax naan ndab li bala nga koy jéem a dugg ci yooyu yëpp ay war
Xam nga suñ Mbàkke waxam jooju bayitam yi dafa tënk lépp. Huwa al xawsu wal miqyaasu rabba qulubana, ab xol mooy mar ci tasawuf. Nee naa nag man na wa ajsaamana, suñu yaram sax man na fal kullu saafin wa naim.
Ay sawana mooy jëf yi.
Lépp baax na.
Mooy jëf yi.
Suñu Mbàkke lépp baax.
Xam nga nit ki ba jëfam bala moo baax.
Suñu Tuubaa ku mu yar maa nga topp ci biiram, sab xol day baax, say jëf rafet.
Waaw kay, loolu la. Fal kullu nag jëf yi. Fal kullu maanaam jëmmi njàng mi ak jëf yi dëppoo na. Fal kullu saafin.
Sëñ bi Sëñ bi résultat mën naa weesu lii may wax.
Li jëf tamit rafet na, mooy loolu.
Suñu jàpp résultat mën naa weesu lii.
Mais ñaari matières yooyu nga xam ne moo composé doomu aadama mooy nit ki faaw mu xam dara, waaye tamit faaw mu pratiquer.
Te fol fu boobu sax xam nga am ni mën a ko lii ne ah waa kii ndax murid yëpp lay wax.
Déedéet.
Am na feneen fu mu leerale maanaam tabaxa yi topp suñ bi.
Waaye léegi
tabaxa bu ne maanaam la nekk
waaw taxaw na résultat bi. Waaw wuyu ma may résultat bi bàyyi la. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun tege.
Maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi aliim.
Xaalis inna rabbakum allazii xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin lu tege.
Rabbukum allazi xalaqa sab'a wal arda fi sittati ayyaamin summa stawaa alal arshi.
Lii lu résultat.
Waaw, loolu jeex na rek.
Dëkk boo xam te ni ay boo wax am ko wax àggale.
Waaw.
Boo bëggee tari kër bi ñu tari la ko léegi ni mu jeex.
Ba noppi jumaa yi taxawal nañ ko, taxawal jumaa yi Ndakaaru, taxawal université.
Di julli. Di naafila.
Xale yi di jàng.
Koor gi day mel ni Tuubaa mooy
École yi
loolu mën naa weesu résultat. Sëñ Tuubaa réussir na.
Day na sëkk.
Xaw ma ku réussir waaye Sëñ Tuubaa réussir na.
Ba noppi
Xaw ma fu diine taxaw waaye
Wàcc bala, wàcc na, wàcc na.
Loolu du débat bi, maanaam li débat bi mooy. Waaw, baax na.
Non,
Ba noppi.
Te li nga doon wax léegi, maanaam lu ñu wootee rek, maanaam yëfu Yàlla la ba woote bi mujj bi ba def sama ndax mujj bi, maanaam ci jumaa la jëm.
Waaw.
Tabaxul ay marché.
Déedéet.
Tabaxul ay centre
Ay parking oto, ay hôtel.
Waaw.
Seen yar boobu noonu, est-ce que forcément dafa war a am résultat wala déet?
Ah, c'est sûr, xam nga.
Maanaam par rapport yoonu murit, Sëñ Tuubaa woote bi mu woote ak leneen li fi amoon, est-ce que amutoon ñu ko jiitu woon ñoo xam doon nañu woote ci soufisme?
Waaw, loolu sax laaj bi nga laaj li tax mu am solo. Ndax mooy tey siit maam Sëñ Tuubaa résultat bi mu def.
Waaw.
Ndax xam nga ñu jiitu woon ñu bari, mais boo seetloo moom bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa fa mu teg bëtam rek mooy gaa yi mag a mag ya fañ nekkoon, ñi nga xam ne moom la ñëpp doon yéem, moom day jàpp ñoo ñooy ay nawle.
Comme yéen.
Al imaam al Junayd, Ibnu Arabi, waxuma Ibnu Arabi, Ibnu Arabi amu naka Muhyiddin, genre gaa yooyu noonu nga xam te ne ñoom ñooy al qimma tasawuf, moom ñooñu la jàppoon ne maanaam ñii ñooy ay nawle. Moo tax mu teel a jóg nag. Léegi bi mu ñëwee moom suñ bi ci moom li mu fekkoon xam nañ ko. Daawa bi mu fekkoon am daawa amoon na, waaye est-ce que daawa la boo xam salima la woon? Fekk ne tasawuf jaxasoo lu baree bari am ci moom. Ba liiree Masaalik, ba jàngee Masaalik nga xam ne imaam kon am na lu mu fekkoon moom. Boo liiree téeréem bi ñuy wax Ilhamu Salaam fi dal bi an diin islam, mu ngi koy wax lu baree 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 bare ak li ñuy wax ci Masaalik, kulluhum julluhum fuxooxu googu yëpp ñu ciy déggee mooy am na lu mu fi fekkoon, benn terrain bu mu fekkoon. Xam te ay darloo xam ne xaar waa ji Moussa moo koy waxaan ay privilèges yu
Xam nga léeg-léeg dañuy dégg ñu naan sëñ bi li mu yoroon da ko doon sa mag ñi nga xam ne dañ koy sol. Xam demoon na ba nga xam suñu borom may na ko bu bëggee yar kenn, suñu borom may na ko ci loo xam ne maanaam mën naa nekk kun fa yàkkun masalan daal.
Mbirum baatin daal.
Waaw, mbirum baatin.
C'est sûr.
Est-ce que kon jaroon na kon maanaam di jàngale ay texte ak yooyu noonu, parce que mënta woon a jaar ci yoon wala rek mu gën a gaaw?
Xam nga maanaam baatin bu dee ci xam-xam, al ilmu ladunni, al ilmu ladunni xam-xam la boo xam ne suñu borom da koy jox nit ki. Mooy li suñu borom ne allamtani al xayba xatta sirtu muntabihan anta al alimu alladi allamta Yàlla. Yaa ma xamal xayb ba ma yeewu nag ci maam ma yeewu mooy maa mel ni ku doon nelaw. Maam bi nga xamante ni damaa nekk xaadim rasul rek, nga xam ne xam-xamu kese laa doon jëfandikoo. Ndax boo xamante ne dañoo xam ne maanaam ki nga xamante ni xam-xam kese rek laa am, ya'lamu zaahira min al-hayaati dunya, kooku maanaam amagul ilmu ladunni, moom ba tey mi ngi nelaw. Kañ la yeewu? Mooy ne ba am al ilmu ladunni.
Ilmu ladunni mooy la?
Mooy xam-xam bi gaa yi wax maarifa, mooy xam Yàlla, mooy màndi ci gàttal. Mooy màndi ji ñuy wax fan yii.
Léegi.
Bu dee ba màndi nag ci ilmul xayb, ndax xaybu daa am ñaari xaybu, daa am xaybu nisbi ak xaybu mutlaq. Al xaybul mutlaq muy kenn du ko xam, mooy juróom yi la suñu borom wax: wa indahu mafatihul xayb laa ya'lamuhaa illaa huwa. Nga xam dafa lim foofu ni inna Allaha indahu ilmu saa yawmal xiyaam, kenn mun laa wax kañ. Yeneen def nee na Israfil mi ngi wal boftu bi, ba nga ko walee ba tey mi ngi ko téye di xaar ndigal. Moom soxla ko shaari moom Israfil mooy maanaam taxaw di xaar ndigal, tiit dafa tiit moom ngir di xaar ndigal loolu. Bu walee nafxatul fasax am muy njàqare gi ñeneen ci marché kii naan jaay ma, kii naan ki ñu waxaale moom nga xam ne bu boobaa ni ñu ko waxee ci wa idal ishaaru uttilat, gileem yi gën a suur yu baaxee mooy oto yi jet privé yi, seen borom yi dañ leen di bàyyi daw. Su boobaa nag mu def nafxatul sànq fa sànq man fi sama ñëpp faatu. Après nafxatul xashr daal daan rek la. Li ko wax mooy xëy bu mutlaq bi nga xam mooy juróom yooyu suñu borom lim, moom benn wàll yu ko mën a xam si kaw suuf amut. Am na lu suñu borom mën a xamal nag nga tëdd mu wala yomal xiyaam wala ay mbiram wala nangam, comme benn waa ji baax li mi ngi ko wan borom mburum saaxibul xubsa day nii. Léegi nag indahu, inna la indahu ilmu saa'ati, maanaam yomal xiyaam kañ la, fan la. Moo tax mu ko yasalunaka anha ka annaka hafiyyun anha.
Waaye lépp muy delloo ko ci moom Yàlla, xamal ni Yàlla moo ko xam kañ la, kenn mënu koo xam kaw suuf. Wa yunazzilul ghaysa mooy ñaareel, wàcce ab taw. Xaysa la wax de, waxul taw de. Wa yunazzilul maa bu ko waxoon, ñu ne météo xam ne tey taw dana wàcc tey wala du wàcc. Waaye xaysa moom mooy taw boo xam te ni mën naa saxal ak gàncax. Météo du xam taw bi mën na saxal ak mënta sax, du xam taw bi nga xam te ni maam ngelaw la, mën naa lor wala mënta lor, du xam taw bi fan la yem, du xam tamit adadul qataraatil maa, li mu toq ndox yi, kenn mënu ko xam.
Mi ngi metti.
Wala bu ñu naan la météo xam ne suba dana taw, kon li Alxuraan waxoon, déedéet, xamut al xaybu mutlaq fil amr.
Kon
Li météo xam nekk fil xayb, shahada la léegi.
Léegi.
Wa ya'lamu maa fil arham, maanaam dañ naan la xam nañ ni xale bi kii fi mu ëmb góor wala jigéen wala ay seex lañ, loolu d'accord. Waaye est-ce que xam nañ ndax kooku shaqiyun wala sa'iid, ndax day dem sawara dem àjjana, ak ñaata fan lay dund bu juddoo, ak wërsëgam nu muy toll? Loolu ci xayb la, kon kenn xamu ko.
Léegi imam, comme ni nga waxee ne sëñ bi ni mu daa yaree ak yu demee noonu, léegi nan ngay xaymaa taxadiyaat yi nga xam ne ni tariixal muridiyya jaar na ci ba jaar ci ñi sëñ bi tàggat?
Waaw, léegi balaa boobu ma àggale ton suñu jàppal.
Waaw.
Aay bi mooy wax xëy moo xaw a yàgg.
Waaw.
Ma faatewul xëy bi yooyu kenn xamu ko. Mën ngaa xam ni ci misaal.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.